TV tey ñu ngi fii Sogas, fii ci jàkkaarloog Arona Gallo Ba, muy président des éleveurs du Sénégal, en même temps nekk directeur Sogas. Mu nekk koo xam ni bu ñu waxee wàllum xar ak nag, Yàlla daf ko cee dimbale, mu nekk ci di ci liggéey liggéey bu am solo. Ñu jëm ci tabaski nag, ñëwoon rek di ko laaj naka la gisee marché bi ak lan la war a wax Sénégalais yi. Arona, ñu ngi lay déglu.
Asalaamaaleykum mbokk Sénégal, mbokk àdduna yëpp. Ñu ngi sant Yàlla tey nag toogaat fii di wax lu jëm ci tabaski. Sant na Yàlla bu baax a baax, junniti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga tabaski dafa am solo ci àdduna bi. Gaaga sunna la, sunna dafa jege farata. Mais tey Sénégal nag, soo deful attention rek, da ngay foog ne julli tabaski farata la ci Sénégalais yi, parce que ñëpp dañuy yëngu, ñëpp yëngu, taax yi, àll bi, xale yi, jigéen yi, ñëpp ñëpp dañuy yëngu pour waajal tabaski bi. Donc presque farata la. Sant ci Yàlla bu baax a baax a baax, parce que man bokk naa ci acteurs yi. Donc Sénégal am na ci man yaakaar lu jëm ci tabaski, parce que man maa jiite kuréel bu ñu wax Union nationale des organisations d'éleveurs du Sénégal, maanaam kuréel bu ëmb kuréel sàmm Sénégal. Maay seen njiit. Sant naa ci Yàlla, sant naa ci sunu ministre tutelle Aly Saleh Diop. Heure bi démb ñu ngi ci àll bi, Namarel, Dodji, Kadar, Daara Jolof, ñu ngi wër Sénégal ak moom. Maa ngi ko sant bu baax. Sant président de la République, dafa yombal yëpp tey. Président dafa yombal lépp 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 ba tabaski bi jaar yoon, te amul douane, amul coono, sécurité bi dafa mot, ndox mot, point yëpp aménagé, aliment de bétail teg sunu loxo. Donc il faut ñu sant président lool lool lool, loolu c'est important. Di encore sant mboolem ku am kuréel sàmm Sénégal, maa ngi ko nuyu, maa ngi ko sant. Tabaski 15 jours moo ci des tey, 15 jours moo ci des. Donc maanaam dafa ñëw déjà. Maintenant dama bëgg assurer Sénégalais yi, xar am na. Su ngeen seetee vidéo yi, xar am na, mu ngi ñëw, ñëw na déjà. Mais lu am solo ci ñun acteurs yi, ñu gaaw jënd xar yi, parce que ñun dañu am ay stock. Ñu ngi am stock Linguère, am stock Daara, am stock Kaffrine, am stock Koungheul, am stock fu ne. Dañu incha Allah à partir de d'ici 4 jours maa ngi bëgg dugal fii au moins 15 camions, 20 camions. Mais yëpp du ñëw, mais du man ak yi encore yeneen hôpital ñu ko def. Donc lu am solo, Sénégalais gaaw jënd xar yi pour ñu daw daw indaat stock yi. Loolu c'est important ñu xam loolu. Xar moom am na njëg, baax na. Xar bu am 100 000 francs cherul, xar bu am 80 000 cherul, 70 000 cherul, 75 000 cherul. Loolu yëpp am na, loolu am na. Loolu du man maa ko wax, loolu dafa am. Ku ñëw fii, ku ñëw feneen ci ñeneen da nga ko am. Mais lu am lu ëppoon solo, ñu gaaw jënd xar yi. Gaa place dafa yombul Dakar, xam naa, mais suñu bëgg affaire bi yomb, ñu gaaw jënd xar yi, ñu mun demaat ëpp demaat ci àll bi encore indi yeneen xar yi. Incha Allah tabaski bi dina jaar yoon. Président dafa war li war a def, def na ko. Aly Saleh li war yëpp def na ko. Ñun ñoo des, ñun tamit xar am na, mais dafa xat, dafa xat. Dañu bëgg yëpp mënul ñëw benn yoon, mais au moins la moitié dana ñëw, 4000, 6000, 10 000, du man rek, ñeneen ñëpp ñu ngi ci. Xam naa xar Dakar yëpp génn na. Xam naa Omar Sow tey mu ngi waajal, Abou Kane sama rakk mu ngi waajal. Donc laadum yëpp ñu ngi jënd fees del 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 ci mbedd yi, incha Allah. Donc dama ñaan Sénégal yi ñu gaaw jënd xar yi pour tabaski bi jaar yoon, jàmm ak salaam, waaw.
Ñu ngi dem sa dëkk nag, Daara. Dem ba Linguère xooli xar yi. May leen tuuti wax rek pulaar looy wax waa dëkk ba.
Banndiraaɓe Sénégal naaɓe, assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Salminde Sénégal naaɓe fof fof, debbo e gorko, suka e mawɗo. Fuɗɗoraade njettooru yettude Allah e juulde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. E yettude président de la République Sénégal. Sabu ɓaariɗen koye e Tabaski. Tabaski hannde ko ɗum sunna teeŋtuɗo. Kono Sénégal, elle ɗum wonti farata. Njiiɗa fan nan dari, alaa ko haalata, alaa ko woni haaju mum, so wonaa juulde taaske, layyaaji maanaam. Ɗum noon, sika dariima, eɗen njetti Allah jeyde e wiyeteeɓe eɗen njeyaa e Sénégal naaɓe njaakori pour ne ngadda jawɗi e Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamin, en njettina Allah no feewi, hoto Allah tas on yaakaar. Yettude ministre élevage Aly Saleh Diop, so en njettiima, en njetti président de la République. Fof ko laamu fotnoo waɗde waɗi. Hannde oto so ummiima fof ɗo waawi ummaade Sénégal, suuretaake, arirtaake, aynaaɓe tato nayi ne ngoni heen, ina ndeena baali ɗi haa njotto. Douane o, hay gooto tampinaani, lampuuji nan cari e nder Sénégal, place uji ɗi peewndaama, police, gendarmerie, aɓe ndari kamɓe fof, aɓe ndokka men sécurité. Ndeke noon fof ko laamu fotnoo waɗde waɗi. Inchallah kadi aynaaɓe tigi tigi jawɗi njalti, jawɗi nehaaɗi Sénégal njalti, jawɗi jibinaaɗi Sénégal nana ngara, coodaaɗi e caggal leydi nana ngara, kañum fof ɗi ngari machallah ene haaniri neete. Kono noon ko ñaagaade Sénégal naaɓe, enen soodooɓe jawɗi, yo en cood jawɗi ɗi law pour aynaaɓe mbaawa inchallah addude feccere ko ɓe njogii ko, heddi ko ɓe ngacca dow to. Si ɗum ga soodaama tan, tan dirtat kadi goɗɗi ngaddoyee, ma Tabaski yaaru no haani yaarude, tawa hay gooto tampaani. Ɗum ɗoon Sénégal naaɓe yo ɓe cood jawɗi no haaniri neete. Aynaaɓe ɓe ne jawɗi ɗi, ɗi mbaasa woɗɗude. Eɗen nganndi hannde Daara Jolof nan dilla, Linguère nan toon, Misira nan toon, Madina Njaajɓe, jawɗi fof nan ngara no haaniri ni, nan ngara e gure maɓɓe ɗe, haa teŋti ɗo e wuro men mannga Dakar. Ɗum noon, jawɗi ɗi puɗɗiima yaltude, yo aynaaɓe yo ngardu e fayida, ngarda e teere, ngarda e deeƴre, sabu taaske yaadi koye seytaane, kono namni heen laaɓal, en namni heen deeƴre e newaare, e wondude e tigi tigi e dewal Allah no haaniri neete. Ɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yo Allah wallu men e juulde no yawta e jam, tawa enen fof eɗen celli.
Voilà, mi ngi nii. Voilà, boo ko xoolal. Lambal xar yi, lambal xar yi. On a de bons moutons. Voilà, c'est ça. Voilà. Nañ jënd xar yi ci fi mu yombee pour que charge yi l'ensemble des Sénégalais séddoo ko seen biir. Le modèle économique est simple. Opérateur yi ngi nii jënd na ay xar. Tey mën na ko jaayee 70 000. Bu nu ko bàyyee yéex a jënd, charge yooyu tegu ci kaw xar yi, moom kese mu di ko supporter, bu yàggee day diis. Looloo tax muy jëlee 70 dem 75, di yéeg, di yéeg, di yéeg. Waaye bu ñu ko jëlee léegi, tas ko, Sénégalais bu nekk am benn xar, ñaari xar. Sénégalais boobu la, maanaam charge yi dañ koy tas, kenn ku nekk supporter tuuti. Bu ko defee, Sénégalais bi xar ma muy am du cher. Ki nga xam ne nag moo def ay effort également indi xar yi, dana ci gis boppam. Loolu mën koo ñaax, ku soxlawaat mu jëlaat fii yóbbu, moo xam Ndakaaru la, moo xam Thiès la, moo xam mu mën ci doon. Voilà le modèle boo xam ne war nañ ko développer. Bu ko defee, bu ñu ko defee rek, kenn ku ci nekk na nga gis sa bopp, kiy jaay ak kiy jënd.
DG, ku soxla xar yi di nekk Dakar, fan la lay fekk?
Dakar, am na site Seras, am na site Liberté 5, am na site Amitié, am na site Fora. Fora Jam.
Bu ñëw daal di fa fekk xar yi.